Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki dina bokk.
Boole ko benn agressivité, boole ko aussi indil problème équipe bu France bi, bàyyiwul leen sax ñu jouer, surtout premier mi-temps bi. Donc loolu dafa am solo. France aussi, ni mu joué tey final bi, man comprendre ma ko, parce que ñëw mel ni ku buggul jouer. Ci équipe bu toll ni Argentine, équipe boo xam ni am na Messi, am na Di Maria, seen organisation défensive baax na, donc waroon na mën a jouer plus que ça que ni mu joué ni tey France.
Donc ñu dem tiro bi, lan nga jàpp ne bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di faiblesse bi ci France bi nga xam ne moom nga daanalee?
Waaw, faiblesse bi rek mooy mën naa ni seen engagement tey des na. Dafa mel ni tey daal joueurs yi at faux rythme bi ñu doon jouer. Donc ngay jouer équipe boo xam ne dañu agressif. Aussi dañuy gagner deuxième ballon yi, aussi bu ñu yoree bal bi dañuy jouer. Donc booy jouer genre équipe yooyu, donc il faut que nga essayer jouer. Mais tey dañu gis France tey ñu ñëw mel ni ku bëggul ci match bi dara. Donc loolu aussi ça pose problème, te match de football boo joué wul mënoo gagner. Donc te seen fort sax France mooy da la doon bàyyat bal bi, ñu reculer. Bu ñu reculer ba pare, bu ñu récupérer ballon bi, def seen transition rapide. Mais transition yooyu sax tey gisuñ ko, parce que dañuy aj seen bloc bi ci kaw pour faire ralentir la progression. Donc loolu moo tax tey seen milieu terrain yi amuñu njëriñ. Tey mën naa ne Argentine seen taxawaay moo gën a baax aussi, ñoom ñoo gënoon am envie sax pour gagner coupe bi.
Argentine ku nekk itam moom bëggoon a bind li nga xam ne moom moo di turam ci li nga xam ne moom moo di histoire. Bu ñu ko waxee, xel yi day dem ci ki nga xam ne moom moo di Lionel Messi. Moom itam anam bi nga xam ne demee woon na ko ci Qatar 2022 ba tey mu daal di jël li nga xam ne moom moo di raw gàddu gi, mu mel ni la mu bëggoon ci wàllu taarix itam mujj naa antu.
Waaw, Messi de, mën naa ne ci football lii rek moo ko dese woon, lii rek la bëggoon. Te Yàlla jox na ko ko. Aussi mu nekk joueur boo xam ni joueur bu àdduna bi yëpp respecté la. Parce que wane na benn xar kanam boo xam ci Coupe du monde bi ñëpp sax. Bon, du prolonger contrat am Paris Saint-Germain.
Mi ngi wax bi mooy mujjanteelam.
Way, Coupe du monde way. Lii rek moo Way, pour le moment lii rek moo ko dese woon te jël na ko.
Xamul pour le moment.
At âge bi mu am actuellement nii, yaakaar naa ni Messi du ñëwaat Coupe du monde.
Mu nekk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di doomu réew yu Argentine, lu ni mel itam daal di leen yóbbee nag ñu daal di jël li nga xam ne moom moo di Coupe du monde bi Qatar 2022. Ci lu ñeel wàllu organisation bi, anam bi nga xam ne defee nañ ko booba ak léegi Coupe du monde bi door, dëkk yu bëri amal fa yenn ci ay prestations ñu ni mel, nan nga gisee organisation bi?
Organisation bu jaar yoon, parce que boo xoolee Qatar ni ñu organiser Coupe du monde bi, day xam ne am nañu ay moyens aussi du ñu préparer la. Organisation bi baax na, seen stade yi baax na, hôtel yi baax na. Aussi da ngay sentir que ni yaa ngi dund Coupe du monde. Donc loolu am na solo trop. Donc organisation bi moom mën naa ni bon, tout est impec. Donc bon, li des rek mooy prochaine Coupe du monde, xaw ma ku koy organiser, mais am na problème, parce que li ñu gis nii waa Qatar wane ko. Donc bon, dina indil ay jafe-jafe ak ki war a organiser Coupe du monde bi ñëw, parce que wax dëgg Yàlla organisation am na. Stade yi baax na. Hôtel yi aussi baax na, joueurs yi aussi nekk nañ en l'aise, te loolu moo ëpp solo ci Coupe du monde.
Chapeau.
Merci.
Merci beaucoup. Merci. Bu doonoon ki nga xam ne moom moo di Moustapha Thiam, xam-xamam màcc jëm ci wàllu tàggat yaram, moom lañ doon dalal ngir rek ñu daal di amal ab waxtaan ci final bi nga xam ne moom moo doxoon ci diggante Argentine ak itam réew bu France. Waaye itam dañuy wëyal ba tey li nga xam ne nag moom moo di xibaar yi, dem ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Foofee xam ngeen itam leen ci jumtuwaay bu boobule stade nga xam ne itam moom moo ngeen di gis, moom moo daal di fàcc lu toll ci ñaar ci ay doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakkeen, ñetti itam am ay gaañu gaañu ca diwaan bu Richard Toll. Ci la jamono nag ñu ngi ca hôpital régional ba fa seen ay waajur ci la jamono dañoo rek daal di sëngeem. Ousseynou Diop, Habib Seck ci reportage.
Stade bu Richard Toll, grue bi moo daal di dagg. Ouvrier yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ngir defar lamp yi, ñoom seen i bopp daal di wadd, grue bi dal seen kaw. Ñaar ñoo ci faatu ci saa si, ñett nag jamono jile dañu am jafe-jafe. Bu demee ci hôpital bu Richard Toll, ñu fekk fa njabootu ñi nga xamante ni ñoo loru. Mu mel na sax wax mënuñu ko, am xol bu diis.
Waaw, ñu gars yi ne dañu doon liggéey. Dégg naa, defe naa kii nu tudd kii grue bi moo décoché wu si kaw si ñu yéegoon wàcc, affaire bi ñëw dal seen kaw. Waaw, noonu laa déggee de, comme ni nga koy wax.
Ndax xale yi fi nekkoon rek ñoo daw ñëw si ñu ni Amady Tidiane di def na accident, gaañu na. Ah, boobaa nag ñun tamit ñu xaw jaaxle, ñii daw dem hôpital, ñii tamit dem stade.
Moom la ko Yàlla jël, la ko Yàlla soxla, mais lii rek moo nekkoon passion, ndax lii rek moo nekkoon passion, parce que moom kii rek la xam, Bu mu demee ba toog, moom lii la bëgg. Bu mu demee ba Yàlla may ko mu xam tuuti sax, kër ga dafa ñëw jëf dafa benn éclairage mu ni.
Hôpital bi, ñaar ñi nga xamante ni dañu faatu ñu ngi fii, ñett ñi nga xamante ni itam dañoo amoon ay jafe-jafe yu metti, mu génn leen rawale yóbbu leen ci hôpital régional bu Ndar.
Ci hôpital, ñett jeunes ñoom ñoo ci am ay gaañu gaañu. Ñaar yi malheureusement dañu ñàkk seen bakkan. Ñett yi, bi ñu egsee hôpital, jël nañ leen en charge ba ñu stabiliser wu. Après ñu yóbbu leen Ndar, ci hôpital Ndar bi. Ginnaaw bi ñu leen woowee ba pare ba ñu ne ñu am.
Hôpital bu Richard Toll, mbokk ñi nga xamante ni dañu loru ba léegi ñu ngi dem di dikk ci hôpital bi. Du ni sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo blessé ñoom la ñuy seet, waaye soxna ki nga xamante ni moo ci gënoon a mag, bi mu déggee xibaar bi ba léegi mi ngi nelaw.
Jërëjëf Ousseynou. Ñu wax ci leneen ba tey mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di wàllu kër docteur. Jàppale ne nag syndicat autonome yu médecin fii ci réew bu Sénégal, aw ndaje boo xamante ni nag amaloon nañu ko ngir daal def aw taxaw seetlu ci li nga xam ne nag moom moo di seen ab liggéey. Juróom benneelu congrès bu SAMES doon na itam aw occasion boo xamante ni nag Union des magistrats du Sénégal ñu ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo tënku ci corps médical wi nag ñuy faral di amali ndaje. Bu ko defee itam seen liggéey ak itam yenn ci ay kàddu yoo xamante ni dañ koy faral di addu, ñu gën koo xam, gën koo xam léegi itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wu Sénégal. Fatou Kiné Dem, Alioune Diagne ci reportage.
Càggante, njuumte ñu koy faral di nemmeeku ci kër docteur yi. Ñi yëkkati ay kàddu nag ci ndaje mu yaatu mi, àddu nañu jëmale ci yooyee. Ci fàttali, fii ci Sénégal, jamono yi weesu am na yu méttee métti yu xew ci kër docteur yi, askan wi fëggoon seen gémmiñ yuuxu.
Waaw, fi mu ne nii nag, xam ngeen ni ñëpp bëgg nañu médecins yi seen liggéey gën a mucc ayib, ñëpp rafetlu ko. Waaye parfois liggéey bi dafay jàkkoonteeg ay jafe-jafe. Weer yi ñu génn, amoon na ci ñeenti liir yoo xamante ni dañoo lakkoon ci ab maternité wala l'hôpital. Loolu nekk loo xamante ni jaaxaloon na askan wi, ñu mer, ñu jàpp ñenn ñi. Loolu baax na ci ndaxte dina tax gën a dalal xelu askan wi, et puis loolu yi tamit dina tax ñi nga xamante ne ñooy personnel de santé yi am gën a am ak farlu ak bàyyi xel ak jàppandal ci seen liggéey.
Lu jëm ci wàllum paju nag dafa di lu am solo. Ñu gis sax ni waa kër docteur yi nag mënees na leen a jàppee sax booy xool ñu yëngu ci wàllu yoon, ndax léeg-léeg nañuy doxalee, moo xam ci certificat médical ak yeneen i kayit. Moo waral nag ñu ne ndaje yu mel ni dañ koo waral di amal saa su ne diggante ñiy yëngu ci wàllu yoon ak waa kër docteur yi. Su ko defee sax nag yenn baat yi ñu mën a xam dëgg-dëgg li muy tekki.
Mbir yoon boobu nag, bu fa ki nga xamante ne mooy patient bi yóbbee, maanaam ki ñëw faju si am jafe-jafe ak médecin wala ci mbirum wérgu yaramam, mën na yóbbu ñi nga xamante ne ñooy médecin wala dara, yóbbu ko ci yoon. Bu ko yóbboo ci yoon nag, ñaari pàcc la mën a nekk: benn boo xamante ni yoon bi taxawal mbirum civil, beneen bi ci mbirum pénal la. Waaw, ci mbirum poursuite nag, procureur bi moom soxlawul ay preuve, moom ay indice lay wër di xool ba xam médecin bi liñ koy tuumaal am na wala amul.
C'est ça le travail du parquet.
Njiital Ordre national des médecins du Sénégal mi ngi sàkku nag ci ay ñoñom ñu gën a ànd akub teey ci lii ñuy def. Waaye lu soxal plan national de développement sanitaire et social bu Sénégal, am na ci ay textes yoo xamante ni war nañ ko xoolaat, bu laajee sax mu am lu ñu ci soppi.
Suñu liggéey dafa am ay coppite. Léegi nag faw ñu yokk pas-pas bi, ndax malade bi mën naa porter plainte, ndax tamit moom dafay fay xaalis bu bare ngir mën a am paj bu baax. Ordre bi tribunal la boo xam ne médecin yi ñoo ko wër. Am na nag solo ñuy waxtaan ak justice bi, ndax avant ñu teg loxo benn médecin, tribunal bi mën cee taxaw.
Se prononcer.
Congrès syndicat autonome des médecins du Sénégal nag ñu amal ko bii di juróom-benneelu yoon bi ñu def ko ci teewaayu jëwriñ jiinu gàll wàllug wér-gi-yaram, docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye nag daal di sàkku ci médecins yi ñu gën a joxante loxo ngir ak dal am ci secteur sanitaire bi. Su ko defee tamit ñu gën a mën a taxawu wér-gu-yaramu askan wi.
Fatou Kiné, xam nga ne nag ki nga xam ne moom moo di docteur Yeri Camara, moom mooy secrétaire général sortant bi bu SAMES, moom itam mi ngi sàkku ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ay ñoñam ñu gën a bàyyi xel liggéey bi, waaye itam yenn ci ay jumtuwaay yoo xamante ni saa su nekk dañuy faral di am jafe-jafe ngir rek daal di mën a wëyal seen ak liggéey. Gouvernement bu Sénégal daal di ci bàyyi xel bu baax a baax. Moom docteur la ñuy teewlu ay kàddoom ci micro Fatou Kiné ba tey.
Ñu fexe ba nga xam ne nag population bi comprendre que nga ñëw ñu évacuer la parce que matériel bi am na amul foofu sur place, loolu du fotu kiy faj, parce que kuy jaay, kuy jënd nga bëgg. C'est-à-dire que boo nekkee di faj, am koo faj nga bëgg, booy faj, faj nit muy wér nga bëgg. Donc boo ko deful rek am nga lu la naqari. Donc ñu bëgg nag loolu nit ñi comprendre ko. Moo tax également dafa am benn volet boo xam ne dafa am solo, mooy médecine. Ñun ay auxiliaire de justice lañ. Yéen chaque fois ngeen dégg ay certificat médical. Moo tax il faut que juge yi comprendre ñun nan la ñuy liggéeyee ak dans quelles conditions la ñuy liggéey, ak xam tamit termes médicaux yi, parce que dégg ngeen problème yi fi xaw, parce que peut-être comprendre uñ lan moom mooy ostéotomie wala craniotomie wala def nañ lii lële. Ñu xam ne rek yenn saa yi ñu gis ay gestes yu metti, boo ko gisee da ngay jaaxle. Boo xamul ne loolu geste pour sauver la, da ngay yaakaar ne kii dafa soxor wala leneen.
Mbokk yi, ñu fàttali leen ne rek moom docteur Yeri Camara daal nay jox lenge yi ki nga xam ne nag moom moo di docteur Mamadou Demba Ndour ci bopp li nga xam ne nag moom moo di SAMES. Xibaar bu ni mel daañu ci dikkaat ak yéen nu mu gën a yaatoo. Ñu jàll ci leneen, des itam ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi, yenn ci bundu xataal woo xamante ni dañ koy faral di dund wala bokk ñu leen ni ñoñantal. Coopération sénégalo-belge atum 2019 2023 daal nay amal li nga xam ne nag moom moo di lancement officiel bile campagne de sensibilisation nga xam ne itam ñu ngi ko dippee Wàllu Naa La Si. Lii li ko li ñu ci jublu moom moo di nag ak yelleefu ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi ñu gën koo xam. Programme bu ni mel itam daañ ko wëyal fii ak atum 2024. Alhassane Ba, Pape Sangone Mbaye.
Fitna yi ñuy teg ci soxna yi ak xale yu jigéen yi lañu fas yéene xeex, moo waral seen campagne bi ñuy duppee Wóolu Naa La Si. Sénégal ak Belgique lënkaloo bëgg métital bi ak fitna gi dakk.
Maanaam si wàllu officiel moom la ñu woowee xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex ngir gën a dooleel jigéen ñi, waaye surtout xeex si lépp loo xam ne ñu ngi leen koy mitital, di leen ko fitnal si seen biir kër yi wala seen bërëbu liggéeyukaay yi. Boole kaax tam lépp loo xam ne jëm na si wàllu jigéen ñi nga xam ne maanaam ñu ngi leen di xarafal, te loolu nekk loo xam ne day indi ay jafe-jafe si seen wàllu wér-gu-yaram.
Cette campagne d'aujourd'hui, ce que nous
Campagne gi ñuy tàmbali, taxawaay gi ñu am ci wàllu masculinité positive, fexe ba jigéen ñi mënal seen bopp, mën di entreprendre, effort yooyu yëpp moo waral taxawaay wi ñu am tey ànd ak réew Sénégal mi nga xamante ni suñu xarit la.
En partenaire et en ami depuis des décennies.
Daañu wër Sénégal yëpp ngir fexe ba ñëpp ànd delloo jigéen cëram ak taxawaayam ci biir réew mi.
Ndax ku nekk xam ne réew mënta dem te jigéen taxawul, réew mënta dem te ay xale taxawul. Donc loolu mooy li nga xam ne moo ñu fi dajale tey, ñu war a lancer campagne boobu, di si jël nag profiter nag occasion bi di gërëm ñëpp ñoo xam ne ñu ngi jàpp si xeex boobu, moo xam Enabel la, société civile bi ak yeneen organisation yoo xam ne bokk nañ si, ba si li nga xam ne moom la ñuy oowee les acteurs ak culturels ak artistes yi.
J'ai la position d'ambassadrice ci campagne Wóolu Naa La Si de Enabel, donc loolu moo tax ma teew tey et je suis très fière de porter un combat pour les jeunes de ma génération et des générations qui viennent, pour ne pas commettre les mêmes erreurs que ñi nga xam ni ils ont raté quelque chose dans leur vie parce qu'ils ont été empêchés par quelques phénomènes qui sont présents dans la société du Sénégal.
Enabel mi ngi yëngu daanaka ci gox yëpp ci Sénégal, lépp jëm ci yee askan wi ci lan moo war a nekk seen taxawaay ci wàllum fitnaal jigéen ñi, waaye itam xale yi.
Alassane, ñu àddu jëmale ci leneen mu ñeel journée mondiale yu réfugiés yi. Xam ngeen ni itam daal nañ koy màggal. Lu ni mel itam tax na ONG Horizon Sans Frontières amal aw taxaw seetlu ngir xool mbir mi ana fan la rek sooxe wala boo ko dees mën a def ba ñooñee nag ñu daal di leen di boolewaat ci li nga xam ne nag moom moo di askan wi. Loolee lépp nag nga xam ne moom moo jiite lu ni mel di Boubacar Seye daal dina koy faram-fàcce ci micro Ibou Diouf.
Tamit tey bis bi nekk bis boo xam ni tey la note est très triste, parce que bu ñu xaymaa doomu sénégalais yi nga xam ni ñoom ñoo dee bitim réew, ñu rey leen, faat leen, buum leen, wala ñu fekk leen ñu dee ci condition yoo xam ni dara leeru ci, Xayma bi toll na ci 34, 34, 34. Loolu ëpp na. Maanaam tey soo ko doon xayma, weer wu nekk di nga gis ñaari, plus de ñaari néew dinañ tëdd, ñoo xam ni dañ leen faat wala ñu fekk leen ñu dee ci conditions yoo xam ni kenn xamu ko. Kon tey loolu moo tax ñun ñuy faral di chaque année ñu publier la liste ñi dee, parce que boo jotee léegi liste bi, di nga gis ni am na ñu ci dee seen lieu de travail, ñu ne accident de travail. Loolu dafay joxe justification bis bi. Am ñoo xam ni ñu ngi leen rey dans des zones de violence endémique, ay zones yoo xam ni comme Brésil, Amérique latine, fa lañ deewee. Te tey soo defee la typographie et la cartographie des crimes, di nga gis ni plus de 67 % de ces crimes là Europe la ñu amee.
Aywa, ñu àddu ci leneen mu ñeel nag dibeer wu jot liñ leen di daal di jukkil, mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di environnement. Bu ngeen ko déggee, xel dem ci alam gi. Bi la yoon dañuy taxaw ci li nga xam ne nag moom moo di coowal suuf fii ci réew bu Sénégal. Lépp lu ñeel gouvernance foncière nag daté ci atum 1964 fii ci réew bu Sénégal. Ci yooyu la jamono, xam ngeen ni itam lu toll ci 3 millions ci ay habitants képp dong la ñu amoon. Waaye jàpp leen ne boobaak léegi coow laa ngi fi ne combay. Ñenn ci ñoo xamante ni itam seen xam-xam màcc na jëm ci wàll wi, ñu ngi rek xeex lu ni mel, waaye France daal di xëddeem. Alioune Dissa Prera ak itam Jaafara Ba ñoo dikkaat ak ñun ci aw tënk, ñu seetaan dossier bi.
Dox suuf si di gën a néew, baykat ak sàmmkat yi bokk nañu ci ñi nga xam ne ñoo ci gën a loru, rawatina ci dëkk kaw yi.
Rufisque, Thiès, Mbour, mu triangle boo xam ne bii boo ko gëstoo dafa mel ne 35 % de la population bu Sénégal ñu ngi dund ci diggante boobu. Te diggante boobu soo ko xaymaa ci wàllu suuf, 5 % la rek boo xam ne bii mooy territoire superficie Sénégal.
Suuf su nekk Sénégal, domaine national, li ci ëpp, ou bien pour ne pas dire que yëpp sax, maanaam mairie yi ñoo koy gérer, parce que domaine national bi dañ ko jox maire yi ou conseil municipal yi pour que ñoom ñu saytu ko. Ci saytu boobu léegi nag, effectivement am na jafe-jafe. Jafe-jafe bi mooy lan? Mooy léeg-léeg, voilà, nit maire bi mën na bañ a weccoo, mën na bañ a maanaam waxtaan ak askan bi mu joxe suuf. Léeg-léeg maire bi par mën na jël suufu nit jox ko keneen. Yooyu yëpp day am.
Pression ci foncier bi di jur ay jafe-jafe yu bari diggante habitants yi, baykat yi ak sàmmkat yi. Li ko waral nag mooy ñàkk réglementation. Mu mel ni suñu autorités yi dañoo ragalal laal li nga xam ne moo di foncier bi.
Ay jafe-jafe yu bari dafa am ci wàll ñi nga xam ne que ñoom ñooy béy, ci wàll ñi nga xam ñooy sàmm. Bii passé ba semaine bii passé, am na ci sax ñoo xam ne que faat nañ si benn nit, ñenn ñu nga hôpital, te loolu warul.
Xoolee fan yi rek ñu mujjee, toujours am na jàmmarloo diggante baykat yi ak sàmmkat yi, tamit diggante ña nga xam tamit sax ñoom dañuy bay, parce que toujours ñiy bay ñooy sàmm, ñiy sàmm ñoom ñooy bay. Donc fii ak ñoom ñi ngi nekk di liggéey te amul ay yoon ak ay sart ñu teg yu leer, toujours ci jàmmarloo boobu lañ jëm.
Ci wàllu gouvernance foncière, Sénégal benn loi kese la am, te loi boobu ñu ngi ko tabax 1964. 60 at ginnaaw loi boobu ba tey moom ak droit coutumier moom la ñuy faral di boole.
Dañu sukkandiku ci loi 64 46 pour 1964. Ah, moom moo fi nekk loi boo xam ne bii moo leeral ni ñu war a saytoo suuf. Kon boo xoolee loi bi fi mu nekk nii ëpp na 50 at, léegi mu dem 60 at. Ndax loolu méngoo na ak jamono? Ah, foog naa ne doy na waar daal.
Tey urgence bi moo ñu fexe harmoniser bépp loi bu ñu mës a tabax ngir gouvernance foncière.
Parce qu'il faut oser le dire, il y a trop de désordre dans la gestion foncière, surtout en zone rurale. Il faut mettre de l'ordre ci suuf si, ni nga xam ne noonu la ñu koy gérer ci àll bi. Et toutes les parties prenantes nag, kenn muccul ci liggéey boobu.
Petite Côte bi, zone des Niayes, Ferlo bi ak bande de Filao bokk nañu ci région yi nga xam ne ñoom dañuy yëg bu baax li nga xam ne mooy pression foncière bi, waaye tamit dinañu yëg bu baax li nga xam ne mooy ñàkkum loi de gouvernance foncière.
Jërëjëf Alioune Dissa Préra. Ci alam googee nag la ñuy des. Xam ngeen ne Télévision Futurs Médias am na itam aw émission woo xamante ni nag da koy leen di faral di leen ko jagleel bu mu dippee Alam gi. Jàppale ni itam bokk na ci émission yi nga xam ne nag moom la ñu gën a ràññee fii ci réew bu Sénégal, lauréat Green Awards. Xam ngeen ne itam ki amal li ni mel, gis ngeen ko noonu, moom Yacine Sey moom moo koy amal fii ci Télévision Futurs Médias. Ñàkkul ne itam suñu jotaayu xibaar yi ci kàllaamay français daañ dikkaat ak yéen, digtal leen kàddu yi nga xam ne moom la jot a yëkkati ginnaaw itam bi ñu ko tabalee boobu la raaya, mu daal di koy delloo itam ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyandoo la ci boobu la émission nga xam ne nag mi ngi koy def léegi léegi ak Sara Cissé lay doon ci xibaar yi ci kàllaamay français. Lu mooy loolee itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah à partir de 6h30 ci li nga xam ne moom moo di émission li nga xam ne moom moo di Info du matin. Lu mooy loolee itam way leen di des ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.